Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga. Boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.
Ci loo nekk borom le 30, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, Lamine.
Mansour, démb da ngaa yore beneen jikko de, démb xàmmee wuñ la.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu say internaute, di nuyu bépp amateuru lamb ak bépp internet Lutte TV. Avant tout di rafetlu sa liggéey, di wax ne rek exemple nga ci wax dëgg yàlla ñëpp ñu yor micro ci sa professionnalisme, di la féliciter bu baax a baax.
Démb lu xew ba nga mer?
Non Lamine, daw mer sax, mais lamb il faut que nit ñi ñuy jàppalante, ñu teg ñëpp sur le même pied d'égalité. C'est important. Li may wax rek, une règle elle est générale et impersonnelle. Bëgguma sax ci dellu ci yenn détails yi, mais ñu ngi préparé suñu journée le 30. Après nag li amoon dinañ xool naka la ñuy doxalee dans le futur ba yenn affaires yi mën a bañ a amati. Mais di wax rek am na deux fois pour Jàmbaar Production te nag du ñett, incha Allah.
Mais peut-être sax dañuy wax nettali coow day yokk coow, mais lan moo tax Jàmbaar ak fi leen nit ñi teg ci côté professionnalisme, structure bu mel ni Jàmbaar, donte yàggul ci làmb, mais ñëpp nangul nañ leen ni seen lépp da ngeen koy teg ci yoon, da ngeen koy teg tamit ci xam-xam, ngeen defar ay affiche te amu leen accord CNG, loolu nan leen mën a dal?
Bon, am nañ accord CNG au préalable. Mardi ou je pense mercredi, le président du CNG Papa Sow waxtaan na ak moom ba mu ko ne incha Allah affaire yi dina mën a nekk. Moom Bira, il était dans les dispositions pour que affaire bi am. Mais nag di wax rek ñi ko ciy génnee xaw ma ñan la, ñooñu defaraluñ ko, dañ koy yàqal. Parce que tey moom lépp luy doxal làmb da ci war a dox. Présentation Siteu Lac de Guiers, Ada Fass Zoss, amateur dañ ko doon xaar. Loolu ndamu CNG la, sagu CNG la. Lépp luñ ci war a def rek pour mu am, dañoo waroon fexe mu am. Mais munoo joxe sa accord de principe dem ba vendredi ne finalement affaire mënul am. Soit bu ñëwee sollicité la, da nga naan mënul nekk, ñu bañ a sonal nit ñi. Mais xam nga ne tey Jàmbaar ba amoon accord, du ñu dagal Zoss billet mu jóge États-Unis ñëw ba fii. Kon duñ ko def parce que ñun du ñu tooñ, lépp lu ñuy def dañuy tàggoo. Mais nag bul gis ne rek ñii du ñu wax wala duñ def dara, lu ñu leen tegoo dañ koy tegoo. Moo tax des fois ñu bëri dañuy découragé ci làmb. Aussi di wax ne rek gis nga mbër boo ko waree jox avance, foo ko woo da lay fekk si. Mais bu yenn yi amee da ngay gis ñoom seen taxawaay. Mais ay jàngat la pour ñun, dinañ xam bu baax fu ñuy taxaw, dinañ xam fan la ñuy yem ak tous les lutteurs désormais.
Jamaïcain démb mu defal la benn surprise, tëgg lamb le 13 août incha Allah, combat bu war a dox ci diggante Bébé Diène ak Baye Mandione, mu ne daf la ciy delloo njukkal. Bi nga déggee information bi, noo ko dundee?
Nee na yéen ñaar yéen a ko dox, mais Lamine jam sama frère la, waxuma ko pour dara. Ñun ay Jamaïcain, ay Ibulaay, ñun ay frère lañ. Xam nga ci dara, ñooy nekk tous les jours. Li ma defal sag la, honneur la, sag la, honneur la. Di wax ne aw ma lu ma ko fayee, moom dafa baax. Di wax ne rek di woo amateur yëpp le 13 août incha Allah, rendez-vous bi fii la arène nationale, ñu ñëw sagal Jamaïcain, sargal ko ndax lu mu def dafa rafet, macha Allah.
Jàmbaar Production, lépp luy organisation yow yaa ko yor. Yow fi may ñëw ak yow direct mooy adversaire u Tony Junior. Moo woon na ma sax di bëgg a def interview bi, ma ne ko non, affaire yooyu noonu. Moom daf ni dafa am blessure, gars yi obligé ko pour mu bëre. Loolu tamit yow yan leeral nga ci mën a andi?
Waaw Lamine, maa lay siyaar, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp. Waaw, Mbaye Tine dafa feebaroon, mais bi mu feebaree mu dem si médecin mu defal ko repos médical, te yaakaar naa ne am na repos ba instant yi commencé waat na ay entraînement pour bëre le 30. Boo gisee démb ñëw na si signature bi, ku ko gis xam ne kii apte na pour bëre. Waaw, di lay ñaanal que le meilleur gagne ñoom ñaar.
Le 30, lu ñu mën a xaar ci Jàmbaar Production wala lan lañ mën a xaaraat ci ñoom?
Waaw, kon li ñu daan gis rek, Jàmbaar Production moom, ku leen xam xam leen ci organisation, ku leen xam xam leen ci fête bu rëy. Ñu ngi woo amateur yëpp, incha Allah, la 30. Billet yi yomb na. Si kaw ñu ngi ko def 2500, rouge bi ñu def ko 5000, loge bi ñu def ko 10 000 francs. Dinañ teel a ubbi porte yi, dinañ ut sécurité bu doy comme niñ ko doon defee, incha Allah.
Open press yi kañ la?
Dame Sène suba lay def open press am. Dégg naa, defe naa unité 25 la koy defee. Mardi Talfa mooy def unité 10. Mercredi Liss Ndiago, Garga 2, ambulance bu Thiès, Ibou Afia ak.
Même jour.
Même jour, ñoom ñëpp même jour la ñuy def mercredi. Voilà, mu ngi noonu, waaw.
Loolu doy na waar de, loolu moom war nañu ko xoolaat. Mais kontaan naa ci yow, dina gën a yaatu bu soobee Yàlla. Jaajëf. Ñii dañoo xeewi, da ngeen a xeewi léegi. Non, lamb ndekete lu ne mën na ci am.
Ah, loolu la Yàlla dogal.
Daanu rek xeewi gi, xeewi carrément.
Loolu la Yàlla dogal. Nguur goo gis day jeex.
Mais loolu nu mu mën a nu mu demee noonu?
Ah, nguur goo gis day jeex.
Samp bi.
Ah.
Nawet bi da ñëwaat na, xanaa samp ji waan ngeen.
Waaw, defaraat bagage.
Ñaata combat? Wala fii ba roi.
Des arènes.
Ah, yow Cheikh, yow léegi sax français nga. Ay jaaro ngay takk, ay tegale, ay seen commencé yar sikkim, sol ay jean déchiré.
Bàyyi ma rek.
Français nga léegi.
Lamine léegi français la.
Cheikh, bàyyi ni ngay def.
Ah, si naka.
Mbaa Reug Reug melu ni yow léegi?
Ah.
Reug Reug mbaa du def comme yow?
Non, rek mënul def comme man, rek mbër la, man du ma mbër.
Mi ngi waajal digganteem ak Boussa Sakho ma Boussa Sa.
Waa, ñu ngi waajal. Ginnaaw biñ sant Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal yëpp, xam nga, di sàkku si ñëpp ñaan, di leen wax ne ñu ñaanal ñu suñ borom si combat bi ñu jëblu, suñ borom may ñu si ndam lu mucc ayib si barke alxuraan, waaw.
Gars yi nee nañ ki mu jël moo gën a dangereux ci ñuy def MMA, surtout côté lutte au sol bi. Bu ngeen eggee suuf day damaate maara day taali.
Waaw, mais xam nga àdduna moom, boo bëggee nekk champion tamit, il faut nga laaleeg ay champion yi, du dëgg? Te MMA bi daa am foo xam ne dañ faa teg suñu bët. Mënuñu fee nekk rek di jël ay combat yoo xam ne kuñ jël rek ñu ne ñoo ko mën, ñoo ko mën. Il faut ngay risque tamit, da cee bokk quoi.
Mais sa xel dal na?
Waaw, sama xel dal na bu baax a baax. Affaire yi moom, xam nga lii l'essentiel bi, nekkal si say entraînement, nekk si li nga war a nekk rek. Après boo duggee si case bi tamit nga wane li nga xam ne mooy l'essentiel.
Combat bi fan la koy xeexee, Singapour wala fan?
Waa, Singapour wala Philippines rek wala feneen wala Thaïlande, waaw.
Mais digganteem ak Reug Bombardier moom nekk góo lañ.
Non, ñu ngi ci moom parce que ñu ngi ci làmb tamit.
Décembre la de.
Waaw, décembre incha Allah, di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu seeg jàmm, di ñaanal Bombardier suñu borom may ko wër, xam nga, di ko ñaanal bu baax a baax parce que tamit lim def yombut, comprendre nga, tourné bëreeg say moroomu rakk, li mu waroon a def si làmb yëpp def na ko, xam nga, def na sax loo xam ne mbër yu bëri defuñu ko parce que moo fi nekk roi des arènes deux fois. Kon kooku moom mention spéciale.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf Lamine.
Noonu la demee, jërëjëf.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, booy kayret ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, booy kayret ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, xaali mbay dogoog xaali mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye xaali mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.